Diirub li mu nekk ci bopp réewum Sénégal, Macky Sall def na lépp lu man ngir réew mi développé, réew mi am jàmm, waaye itam ak dal sax fi. Kàddu Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Qadir. La xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, daal dinay sant bu baax, gërëm président Macky Sall ci réalisation yi nga xam ne def na ko ci dëkk bu sell bi di Touba depuis ba ñu ko falee atum 2012. Ki yor kàddoom di Cheikh Bachirou moom Cheikh Abdoul Qadir moo ko daal di nag jàllale message boobu ci kanam président Macky Sall. Wax itam yu am solo yi nga xam ne def na ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Mu wax na sax lim lépp dana jafe, waaye bokk na ca 45 milliards président Macky Sall def na ko ci wàllum assainissement ci dëkk bu sell bii di Touba. 17 forage, di 17 ci ay forage, def na ko ci dëkk bu sell bi Touba ngir lu ñel ndox mu sell mu askan yi mën a jëfandikoo. Waaye itam lu ñu wàllum route, ay yoon, def na fi yu bari. Bokk na ci nag corniche bi nga xam ne kon mooy deuxième corniche bi, mu def ko fi, def lu toll ci 30 milliards, fanweeri milliards. Yëmul foofu, nee na waaye itam lu am solo lii muy autoroute Ila Touba itam mu def ci ay milliards yu bari, def ko waa Touba di ko jariñoo. Waaye itam lu ñeel université Cheikhul Khadim bi itam, président Macky Sall def na ci lu am solo, jël defar ay tëli, waaye itam lu ñuy wàllum courant beeg yu ni mel, mu daal di taxawu ci sëriñ bi. Donte nag la mu njëkkoon a bëgg mooy daal di koy tabax, sëñ bi nag daal ne ko bu sañoon bàyyi ko talibé yi, waaye teewut feeñal na ci yéeneem. Yëmu ci itam, ginnaaw bi université bi jeexee, moom sëñ bi am yéene yi daal bi mu noppee ba ban tàmbali koo jëfandikoo, sëñ bi am yéene yor lu ñuy wàllum dundu gone yi. Président Macky Sall ne ko loolu dana diis, parce que ci yéene taxawu, yëkkati nag benn subvention bu war a toll ci 1 milliard 600 millions, daal di ko ci def ngir daal jàppale ko ci université bi. Waaye itam lu ñeel grande mosquée Massalikul Jinaan itam, président Macky Sall itam daal di ci participer lu war a toll ci 1 milliard franc CFA, lu bokkul ak li nga xam ne kon moo di lamp yaak yu mel li nga xam ne def na ko fi. Moom daal bi mu fi nekkee ba léegi, lépp lu xalif bi bëgg daal def na ko nam ko bëggee. Moonte day ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi nekk ci réewum Sénégal ñu bare bari nag dañuy wax, ak itam ñi nga xam ne ñooy société civile bi, kon di woo président Macky Sall daal di wax na kon jàmm amul ci réewum Sénégal, war naa def pexe ngir daal fexe ba apaiser tension politique bi. Waaye daal bu ñu sukkandikoo ci Serigne Bassirou Cheikh Abdoul Khadr daal, moom nee na président Macky Sall day li mu nekk ci bopp réewum Sénégal yëpp daal, li mu nekk du dara lu may fexe ba réew mi jëm ca kanam, réew mi am jàmm, waaye itam fexe ba ak dal am ci réewum Sénégal. Kaddu Serigne Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir muallim.